Maa ngi tudd Ousmane Ndour, président club ado de Toglou. Bon, en fait dañu amoon programme tey Gandoune, ñun ak waa UFK. UFK nag mooy Union des jeunes filles conscientes de leur avenir. Mooy groupe boo xam ne benn sous groupe la boo xam ne moo ngi ci biir club ado bi. Ñoom ñoo organiser événement bi tey. Événement bi li tey ci matinal bi la commencé ay 9 heures. Bon, amoon na don de sang. Don de sang nag, boo ko waxee nga wax ci wàllu wér-gu-yaram. Don de sang, njëriñam mooy que nit ki boo mayee deret, sauver nga ay dund, vie yu bëri, parce que ki nga may deret ba Yàlla def moom mu jóg lalu hôpital tey, yaakaar naa loolu buñ la ko fayee rek, c'est très important aussi ñu bàyyi ci xel. Don de sang bi aussi am na importance boo xam ne tey ñun ñëpp dañ ko war a def à 3 mois, chaque 3 mois dañ ko war a def. Bu dee góor nga, chaque 3 mois da nga ko war a def, bu dee mën nga ko. Bon, en fait, don de sang bi aussi, importance yi mu am bëri na. Dina baax yow nga xam sa groupe sanguin, dina baax aussi yow nga xam ne yow am nga wér-gu-yaram bu normal, sa deret bi amul benn feebar bu mu àndal, ba su boobaa aussi nga mën a may nit. Te aussi nit koo xam ne diabétique la wala asthmatique mënul may deret. Nit koo xam ne aussi, jigéen boo xam ne aussi day nàmpal, kooku mënul may deret. Jigéen bu nekk en état mënul may deret. Jigéen bu nekk ci weeru gis réglam, maanaam à 2 jours mu war a gis réglam, kooku mënul may deret.